Waa acca Adamo, si Adamo nag laay wax. Adamo, démb musiba gu rëy nga def. Gis nga yow, gaa yooyu nga naan waruñu leen a ñaanal ndimbal. Yow boo ñëwoon fii, waxuma la Ablaye Diop Khass de, mais Demba Diop, Ibra Diop, Paate Diop, Aliou Diop, Assane Diop ak Mouhamed Diop ak ñëpp dinañ la ñaanal ndimbal yow, parce que yow ak gaa yi yéen a yem. Gis nga, ku dul Waly Seck sax waruñu laa topp di la def nii. Ku dul Waly Seck laa wax de, waruñu laa def nii. Kullu mbindeef waroo koo topp di ko cuqatu, di ko xas si deret, di ko xas si maamam, di ko tuumaal. Loolu lislaam bugg ko, aada bugg ko, leneen lu dul lislaam it bugg ko. Ba pare yow da ngaa yëkkati nit, toroxal nit. Gis nga, kaay ma wax la premier délit bi nga def rek si Ablaye Diop Khass. Léegi nañ leen déglu, dafa toroxal Ablaye Diop Khass. Xaara acca.
Ci sonn tey jii amu leen ku ngeen di jàppale. Kan ngeen woo? Abdoulaye Diop Khass lan woo. Démb ba tey ñu ngi koy wax wàllu, mais Xaas man xam na man bu ma tàngee.
Ah moom police bañ koy woo.
Déglu leen li ma wax Xaas, ñu doog a continuer. Allo Xaas. Xaas, yaa ngi si jàmm?
Déglu leen rek.
Maa ngi jàmm bu baax a baax. Affaire Xalifa rappeur bi ak si bi, dégg naa yow la ñu woo di la jàppal.
Sama yoon nekku ci, dew ma sax.
Très bien, xoolal, Xalifa moo la woo wala Sibil?
Man sama waay nga, sama yoon nekku ci yooyu.
Bu xoolal, ku la woo di la wax waxu Wally Seck pour nga jàppale leen, bu leen jàppale, bu ci dugg. Ba ni saaga Wally Seck di toj day asu Sàll, ñoo ko tojal seen bopp.
Wallaay wallaay, nii laa ko waxee Sonko, lii laa ko waxee Sonko, man sama yoon nekku ci.
Bu ci dugg. Kan ma Xalifa moo la woo wala Sibil?
Waaw, ñoom ñi gis naa seen appel sax, maa ngi koy ci dëgg démb ci guddi, mais bi ma nee affaire Wally la laa ci bàyyi laa ci dugg, dama ne carrément kii ñëw tooñ Wally ba Wally def leen nii pour am jàmm.
Ok, bul ci dugg. Yow sama waay nga, sama xarit nga. Wally Seck ku dal ci kawam nag toj lifal ndeyam, amul baale.
Jeex na, pare naa ci.
Ok, Abdoulaye Diop sama xarit nga. Abdoulaye Diop Khass, lii laa wax ak moom te defe naa dégg na ko ñoom ñaar daal.
Gis ngeen kii, xam ngeen ni kii amul bàmmeelu biir, jarul waxal. Ablaye Diop Khass, yow bu fekkente ne li ngay def Yàlla moo tax nga di ko def, kilifa dafa war a yor jukkoy puso, fu xottiku nga ñaw ko. Mais kilifa gu yor jukkoy lañ set, foo romb xotti mu dem fee, boobu kilifa kenn soxlawu ko. Intervention yi ngay def nii soxla nañ ko ci fépp. Waaw, ñii waruñoo topp Wally Seck di ko xas. Man chaque jour ma wax si, parce que Wally defu leen dara. Wally gor la, géer la, day dimbale ñi mu nekkal. Mais Adamo mii moo gën a bon gaa yi, parce que yow ñàkk a nekk ci dëkk bi moo tax ngay def lii ngay def. Mais boo ñëwoon ci dëkk bi, billaahi wallaahi, ku dul Ablaye Diop Khass sax dina la ñaanal ndimbal. Ma ni ku dul kooku dana la ñaanal ndimbal, parce que ndayu nit ñi nga fi topp di saaga, lu nekk nga dugg si. Yow Ablaye Diop Khass da nga koo toroxal. Yow waratoo wax ci Sénégal nit di la déglu bu jaaree yoon. Yow yaa gën a bon bon bon, da ngaa day ba pare yanu day wi.